Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, juróom-ñaari fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru janvier ci atum 2026. Juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Bisub talaata bi, li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ña nga xam ne dañuy nëbbu lañu wàcce ci ak leeral akuk njub, ginnaaw ba ñu ko bëralee nit ñi ca téere ba, ñooña Yàlla dana leen rëbb, rëbbkat ya danañ leen rëbb. Suratul Baqara, aaya 159.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen nekkee ñett, bu ñaar ña di déyante, bàyyi ko ñetteel ka. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida kaanu salaasa fala yatanaaja isnaani duna saalis. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, timis 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili, gee 20h17, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h02, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
يا من أجاب.